Ok, waaw, gars yi, man xoolal xarit góor ak jigéen, loolu est-ce que jàpp ngeen ne am na la? Parce que may xool ñoo xamante ne dañu nekk xarit ak jigéen ñi nii, ko xool waa ji ni mu mel ak moom, mu leer ne yow kii am na coppati, booy bi kii am na coppati, mais boo ko waxee jëm kaw jëm suuf, mu ne la non, sa waay demeewul noonu. Est-ce que jàpp ngeen ne réellement loolu am?
Waaw, et bi instant bi, waaw, wax nga benn affaire bu am solo nag vraiment, parce que gars yi joo yu bëri da ngeen leen di gis nii, da ngeen di nekk en groupe et tout, ñu yor seen téléphone concentré aussi. Gars yi duñ bëgg bàyyi affaire bi sax.
Exactement.
Waaw, mais boo leen laajee est-ce que am na dara si biir bi, ñu ne non, ay xarit rek lañ. Te après bon, boo xoolee ba xool, ils sont pas en train de mentir quoi, ay xarit rek lañ.
Ah waaw, c'est vrai, c'est vrai que boo koy laajte alors ay xarit ngeen instant bi, mais est-ce que yow xarit rek nga si séntu en fait?
Voilà, léegi moom intention bi derrière, est-ce que gëm nañ loolu quoi, xaritoo bi?
Mais franchement de, li ma gis mooy Baye Fall yenn nga liñ naan ñàkk pexe. Gars yi ñàkk pexe la ñuy dundee de, dañuy langaamu si xarit bi parce que looloo fi ne. Mais en vérité am nañ coppati booy bi normal, bëgg nañ jël, mais non seulement des fois duñu xam fu ñu jaar, mais dañuy dugg si mbóot boobu gars yi di woowee friendzone.
Ah moom friendzone, ok. Luy loolu sa waay?
Ah non, loolu yaakaar naa moom expliquer nga nit ñi sax xeetu yabel la, parce que gars yi xam nañ ne game bi demee. Bëri na ñu si duggul moom certes, mais bëri na ñoo xamante ni suñu ay doom day yoo xam ne des fois benn Baay Faal wax ne da ngeen di xool, da ngeen di yërëm sax. Da ngeen nekk si mooy ñi nga xam ne dañuy nekk si benn booy nekk si sonn si yow, responsabilité wu copain yëpp dañ koy jël, amuñ benn avantage boo ko copain di am. Te gel bi moom fi mu leen dugal moom mooy yow fi nga nekk nii doo fa génn, sama xarit nga, sama xarit nga, point. Ku ko laaj sama xarit nga, parents yi bu ñu laajtee sama xarit nga, xarit yi bu ñu laajtee sama xarit nga. Yow daal fépp fu ñu lay présenté sama xarit nga, mais pourtant responsabilité yi copain di jël yëpp yaa koy gàtt.
Ak récupérer en main.
Loolu waa di, ah oui, ouais, c'est vrai, loolu la ñuy wax ay non sama frère la, xaw ma sama tonton la, affaire yooyu. yooyu yëpp si biir Quoi.
Sama doomu ndey.
Waaye nga gis waa ji, waa jaa ngi dee, waa ji boobu moom bu la xoolee gisul tonton de, yow yaakaar ay tonton la ñu demee noonu, mais bon.
Mais loolu problème la, loolu moom problème bu mag la instant bii nii. Gars yi leen boo leen doon xool nu ñuy def ba génn si affaire boobu moom, waaye nu muy demee?
Non.
Loo si mën a génn?
C'est-à-dire saa yoo génn dafa sax nga xam nga lan moo tax ba nit nekk ngay xëy bu booy bëgg lu mel noonu, loolu rek kaar. Parce que tey da ngay xool show nga jël benn show lambda bu man di doon, booy dañuy ñëw toog ne diw sama doom ndeer, bu resto jotee Baye Fall moo lay yóbbu resto, yóbbu la nga lekk, yóbbu la des fois shopping, des fois de temps en temps mu lay jëndal cadeau. Xam nga des fois nga ànd ak moom génn divertir yooyu, yaay boo amee problème moom ngay waxtaanal génn. C'est-à-dire que li ngay am si sa frère peut-être di nga ko am si moom, mais waa ji moom pendant ce temps moom day bay glace pare nekk naan wuy noo xam nga kii mérité wala sa copain boo am mu nekk fa di xaw a siisu. Nga ñëw ba dajee sama benn genre Baye Fall rendikat yi nga xamante dañuy ñëw gis la ne la: "Ah, c'est toi le meilleur ami, c'est bien." Yow si lañ lay fàttee wax say wax, fekk ne instant boobu yow sa xol baa ngi dëgg.
Yow avancé.
Non, foofu moom du fu yomb a génn de.
Non, James li muy expliqué nii en fait daf si am solo, parce que yow boo gisee loolu nga ne da nga si bëgg a génne, balaa nga si génne yow xamal déjà lii lu tax mu ne fi, waaw, la moo tax mu ne fi. Te ñoom loolu la, mais boo ko xoolee dañ si xalaat rek, boo si xalaatee ñoom amuñ dara luñ si perdre en fait, parce que sa waay Baye Fall yooyu tamit noonu lañ engagé, tu vois. Booy bi fu mu bëgg waxtaan yaa ngi, waaw, booy bi am na problème, am na lu ko metti yaa ngi, booy bi bëgg na génne, nga ne noonu da ngay génne ànd ak moom mu dem toog. Gars yi xam nañ leen bëgg lu yóbbu, bu génnee nii seen société wala café, bu fekkee am nañ ko sax fàtte nañ ko kër ga, yaay fay. Mais moom boo ko xoolee lu mu siy perdre dara, moom ay bénéfice sur bénéfice sur bénéfice la. Moo tax bu ñu amee ku mën a lii, ku mën a càmp noonu, ah mais ñu càmp ko noonu, nekk xarit ak yow, may am ay affaires yi tout le temps, mais bi bien sûr dama koy maintenir, lu tax ma koy teg. Donc affaire bi loolu la, looloo tax lii bi ne fi, looloo tax affaire bi am ñeneen ñu fay lii di fa dugg. Te damay wax ñii di fa dugg, pas ñii di fa duggal, parce que loolu xam nañ ne gars yi on est d'accord ñoo fa dugal seen bopp.
Non, surtout que ni après il est connu que jigéen ñi dañ koy wax seen biir, te ne nekku sax waxu góor, jigéen ñi dañuy wax si biir amitié. Amitié jigéen bu amee tamit bëriwul. Parce que bon, jigéen ñi da nga koy xoolee si xarit jigéen ñi nga am souvent dañuy snitch, dañuy nekk di yaaxante, defante ay affaires yi, ay détails, et que bon, Bu ñuy gisante tamit, ñoom, bon, ils sont reconnus pour am benn niveau de hypocrisie buy daw souvent si seen relation. Donc tu peux comprendre quand même que ni ku jigéen ki si ku góor la mën a amee xarit boo xamante ni ne serait-ce que waxtaan di nga si gis, di nga si amoo, doo am ay problème, ay jalousie à gauche, ay problème mu lay envier à droite, affaire yooyu noonu. Bon.
Waaw, c'est vrai que ñoom dafa bëri, dafa am affaire yu sew yooyu quoi. Du ñëpp naturellement, du ñëpp, tu vois, am na si ñoo xamante ne lii nañ, mais yaakaar naa ku si nekk si ñun am na, mas nga am benn xarit lii, ñaar ñoo xamante ne da leen gis ñuy ànd matin, midi, soir, xëy na statut boo gis ñoom ñaar ñoo ngi ànd lii, way sama gym, sama lii, et cetera. Nga waxtaan seex moom, gis kii noo def na ni mu sànni benn commentaire boo xamante ne yow daf lay jaaxal, loo xamante ne yow yàq say copain loolu amu fa, xalaatoo ko sax, mais ah mais loolu ñoom dañ koy bëgg aussi, moom la ñuy ñëw jël si.
Non, mais même bu dul esprit critique bi par rapport à jigéen ñi sax, jigéen, bon, man sama gis-gis, naturellement dafa bëgg ku koy jay en fait. Le fait que nga koy wax ay affaire nii daf koy indi, moom lay gën a affecté que góor ñi. Maanaam góor ku góor bu solo woon tey par exemple ñëw nga nekk sa t-shirt bu ñaaw bi, bon, bàyyi faal la boobu mën na la xool ni waa kii na wax lu ko neex daal. Bu fekkee jigéen la, boo ko xoolee nii nga wax ko yenn kii, yenn aperçu si moom li mu sol, bon, bu fekkee baax na, da si kontaan nañ, si gis ne yëg na si boppam. Mais bu fekkee, voilà, neexu ko, mën na ko metti, mën na ko garder journée bi yëpp.
Man de sa jiin bu bënn laa lay wax de.
Te bu fekkee jigéen ku góor daf fi nekk, waaw, jàpp mu jàpp ne xaritam la, waaw, lu mu soxlaa mu ngi ko koy wax, lu mu bëgg mu ngi ko koy defal. Bon, situation boobu naturellement dafay arranger ku jigéen ki, du si gaaw bëgg a génn.
Si, waaye non, li nga wax léegi nii lu affaire bu am la, parce que genre yi ngay gis noonu, xam nga yaa ngi ko doon wax naan non, dañu nekk seen portable di wax tout le temps léegi nii, mais mooy lan? Mooy genre bi nga xamante ne mooy jigéen taamu nañ ko léegi, def benn statut, c'est pas sol dara, photo wu affaire yooyu, def ko statut. Léegi bu amee ku si tontu, am leen lu ñu leen wax, li ñu leen wax noonu, bu ko neexee moom mu screen ko, defaat ko statut. Mais la ngay gis, genre copain yooyu ñoo fi nekk, leen wax non, ay yaa ngi fa, yaa ngi di, yaa ngi dee, tu vois, mais comme tu dis, voilà, yàlla ay.
Gis naa benn waay bu ko mës a tweeté ne que ne saa yu bu sa copine dugalee photo, commentaire oo, ça veut dire que ni focus oo, yaa ngi perdre game bi, parce que Baye Fall yaa ngi commentaire normal ci ginnaaw. Baye Fall dañu fay nekk di la flatter, di nga kii, xam nga, yee sa ego, yeewaale leneen lu dul ego. Après bon, c'est-à-dire sur la ligne Baye Fall bi, qu'est-ce qu'il a à perdre? C'est son temps, son énergie, son argent, ses connaissances. C'est-à-dire que c'est du temps précieux bi nga xamante ni mënoon nga ko concentrer sur une relation constructive ak relation friend. Man par exemple, li may wax sama meilleur ami, li ma mos a wax sama meilleur ami, man ko bon, dama bëgg ñu waxtaan si benn affaire bu simple: est-ce que réellement ñu amitié bu sori, c'est-à-dire amitié bu complexe ba ëpp, est-ce que baax na si ñu ñaar? Parce que tey jii nii boo xëyee ba, parce que pour man da ngay def loo xam ne dafa war a wéy, tey boo xëyee ba war a marié, est-ce que réellement on pourra continuer une certaine complexité? Donc am na niveau de complexité boo xam ne peut-être ce n'est même pas la peine ñu fay, parce que man doo marié wu may xëy di la génnee resto pour que sa jëkkër toog si kër gi, je ne crois pas. Donc am na ay détails yoo xamante ne faudrait qu'on cherche à avoir de bonnes habitudes yoo xamante ne peut-être boo marié dinañ ko eggalee am.
Waaw, loolu rek mën na tax nga liis quoi, loolu rek mën na si génn. Donc waaw, affaire bi loolu moo tax mu nekk, tu vois, loolu mooy friendzone, ndax loolu moo ko indi. Léegi nag kii fa ne waaye, parce que waa ji mu ngi fa, mu ngi complimenté booy bi, affaire yooyu noonu, ñu naan non, booy bi loolu la bëgg a dégg, loolu la bëgg a dégg. Mais lu tax mu nekk xarit kese? Waaw, lu tax nekkul la booy bi maa ngi koy wax li mu bëgg a dégg? Ok, booy bi lu tax nekkul la man finalement mu ne ma non, xarit laay jàppee, wala sama frère nga, wala sama tonton nga, et cetera, alors que mu ngi dégg li ko neex, lu tax?
C'est que tamit, bon, ñu xoolee ba xool góor ak ñu mënti wax, góor ñi dañu rëy. Waaw, kon moom critère boobu moom jàpp naa ne am na si góor ñu bëri. Bu amulee si ñenn ñi tamit, ah, bëriwuñu. Te loolu bu amee, ku góor ki moom bu amee lu mu yëg si kenn ku jigéen, pour mu dem waxal ko boppam, ah, du lu yomb daal. Fekkee même bu fekkee da ngaa tàmm doxaan wala tàmm wax ak ay jigéen ak yooyu, am na foo commencé bi ngay première fois bi ngay dem ba jàkkaarloo kenn foofu, waaw, sa fit bi daanaka def tëbi na. Waaw, te loolu, waaw, tant que moo ngi am si góor ñi, ça va être un peu compliqué pour ñu si bëri ñu dem wax seen vraie intention. Du coup, la plupart du temps, gars yi, bon, ay solution alternative la ñuy wut. Dañuy gis kenn ku jigéen, ñu xool, bëgg a étudier peut-être ku jigéen ki lu mu bëgg, Lan la bëgg dégg, lan la bëgg am comme cadeau. Du coup loolu lañ koy defal, te tant que ñoo ngi si optique boobu, saa yi ñu gisanteeg moom di ko defal li bu bëgg pour neexal ko wala genre yooyu, bon, naturellement, ah, ku jigéen ki xarit la koy jàppee daal. Génne si te moo ngi si situation bi. Man daal loolu laa gis si
Man gis naa ne benn niveau loolu. Loolu boo ko defee ni ngay rayee sa bopp, mooy sa rey sa bopp rek laa mën a. Ku jigéen ki finalement il se dit que ni man sama copain des fois il me fait mal à la tête, c'est pas compliqué. Sama copain des fois dafay ñëw di casse muy comme que relation am na, donc il s'attend à ce que ma am yenn entre guillemets responsabilité wala devoir si moom. Alors que bu dee friend zone, c'est-à-dire encore une fois da ngay am bénéfice yëpp sans am benn responsabilité. Donc tey boo nekkee si game bi, léegi nag am na ñoo xamante ni j'ai envie de dire que ñu bëgguñ si génn. Parce que da ngay gis ñoo xamante dañ siy nekk bëgg a gëm que ni effectivement booy bi seen xarit li ñaan fen sa bopp. Parce que da ngay ñëw toog ak booy boo xamante ni yow gaa yëpp xam sab gel sax da lay mere ndax moom. Et que des fois nga si gis koo xam ne day xëy jëli ji am doxaan benn booy boo xamante ni bu ko xarit bi ne woon suba bàyyi ko mu bàyyi ko. Parce que maa xam def encore une fois, man des fois du ma comprendre réellement lan mooy objectif, parce que bon, peut-être man sama genre dof yi, ñun juddoowuñ fit ñun, c'est-à-dire lii nga xamante ne moo tax nit ñi di ragal, ñun loolu lañ amul. Maanaam xalaat second degré bi laa amul. Man awma fit, dama doon xalaat di réfléchir à deux fois ba war a mën a calculer nos risque am ndax daal damay ñëw rek bëm. Donc moo tax ba nga xamante ni friend zone, ah, mu ñëwee salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga wax li mu bëgg de.
Yooyu non, saa yi jeex si loolu. Waaw, non, léegi waaw, léegi, mais avant man opposé bi, tu vois, man fit boobu noonu ñëw rek mosuma kaa am. Man lépp lu mu doon foog ma jël sama temps toog décortiquer ko, analyser et cetera, ba am si loo xamante ne am naa si toxalu ma woon loolu mooy doog a duggee si biir, tu vois. Moo tax mais lii boobu man peut-être am na jamono joo xam ne amoon naa problème, mais bëriwul sax, mais ñi ko am damay xaw a mën a comprendre la moo tax, parce que comme ni ko Fresh waxee léegi nii, mais waa ji bu ñëwee en fait moom moo ngi gis kii bëgg na ko quelque part, day dafa am benn ñàkk gëme bu si am, et surtout du ko bëgg a ñàkk. Surtout affaire boobu noonu day xalaat non, bëgguma ko ñàkk. Déjà moo ngi naan ok, bëgg naa booy bi, xaaral ma xool lépp lu mu bëgg, xaaral ma jox. Jàpp naa ne loolu moo nar a jàll la moo tax, parce que tamit loolu dañ ko tàmm di dégg si lii, jox ko li mu di defal ko lii nii, après nga am li ko. Donc moom loolu lay njëkk a gis. Mais bu demee ba si biir, même bu gisee ne affaire bi dese naa dox, même bu demee ba gis ne non, kii moom may commencé xoolee benn bët boo xam te ne du bët bii ma lii, man du bëgg a dellu fële, parce que danaan non, bëgguma ñàkk boy. Affaire bu réel ah, parce que en vrai ñàkk na booy ba pare, mais bon, loolu moom beneen bi la.
Non.
Mais loolu lay jàpp, non, bëgguma ñàkk booy bi. Léegi finalement da koy ragal a wax yenn yi, lu mu ko lu booy bi bëgg a dégg rek la koy wax et cetera. Mais aussi et surtout ragal na ko wan dara lu sew luy xamal ko jigéen ki non, kii am na sama coofati quoi, booy waa ji moom may xool, xam nga moom may xool, mu ngi naan yee booy bi lii la, parce que danaan non, bu ma ko wanee loolu te mu teel a lii ne non non, man bëgguma la aussi affaire yooyu noonu te bàyyi ko. Donc da koy jéem a nëbb le plus naan non, xaaral ma nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko ba mu gis ne non, nit ku baax la, affaire yooyu mu koy doog a génn. Donc intention boobu la si demee, ndeysaan, analyser ko, jàpp ne yoon bi loolu la nekkate yoo.
Et bi man pour man foofu li tax ba mu war a nekk, ba muy nekk encore problème mooy tey jii nii bëri na lu ñu lay wax ni jigéen, non, jigéen ñi lii lañ bëgg, jigéen ñi lañ bëgg, mais jigéen ñi tamit dafa bëri lu ñuy bëgg loo xamante ni doo ko dégg si mbedd mi, doo ko dégg tamit si ñi nga xamante ni ay jigéen lañ.
Lii daal.
Ndax duñ ko assumer wax au fait. Parce que da ngay xool si référence yoo mën a jël si société bi. Jigéen ñi ñoo ngay taxaw ñaalaan non, man dama bëgg ay góor bu féroce, ay dama bëgg góor bu ñemee, dama bëgg góor bu lii.
Métti.
Donc yow boo fi nekkee nag nekk joli cœur, yaakaar ni Roméo et Juliette sa maama ko bind, da ngay soxna si game bi.
Yaa ngi nax sa bopp de, waaye di nga dégg. Eh non, fi finalement fa ngay mujj ah. Donc loolu la de, wax ji yëpp lu tax nga ne fa, c'est que waxoo lii am, waxoo yaa ngi ñëw di muusantu. Am na ñenn ah dañuy jàpp ne bëgg lu leen arrangé, dañuy bëgg sax jigéen ñi nekk ay télépathe quoi, tu vois. Xam nga loolu nit ñi tàmm nañ di ko li jigéen naan non, jigéen dañ bëgg ku lire seen cerveau, mais ñoom dama yaakaar ne dañ bëgg jigéen ñi lire seen cerveau quoi, parce que dañuy am seen soxla ali ko ñu ñëw wax seen soxla. Non, dañu ñëw di def ay signes, non, maa ngi lii fii, maa ngi lii fee, war na ko seetlu, war na xam seetlu wu ko xamul. Pire encore, mën na ko seetlu sax, mën na xam Mais kii day muusantu exactement, xaaral ma gëm, parce que nan lañ ko waxee woon sànq, lu tax mu existe, parce que moom bénéfice yi copain yëpp mën na ko génne boo leen nekkee xarit, te moom dara du ko si fekk.
Da siy gëmam.
Parce que lan la ko copain di defal loo ko dul defal yow? Bu fekkee waxtaan yaa ngi fi, bu fekkee yóbbu resto yaa ngi fi, non, jeune homme resto civilisé. Ah, bu fekkee waxtaan yaa ngi fi, bu fekkee dem resto yaa ngi fi, mais day jóg 4 heures du matin sax waxtaan ak copain ba copain daf ko lu ko metti, mooy joxe message da nga dagga say nelaw, yeewu xool portable bi, tëb ne fa di waxtaan ak moom ba fajar. Copain moom mu ngee nelaw de, nga waxtaan ak moom ba fajar. Ah, soit nga jéem a nekk défaillant di jéem a yàq diggante bi, du jàll, wala ngay njaay non, man je suis un jeune homme honnête, affaire yooyu di ko wax naan da nga koy xelal dëgg ba 6 heures du matin nga tëdd seen nelaw doyul, copain moom nelaw na ba yeewu, pour que après mu delluwaat tax moom di la envoyé message daal la waaw nekkaat nañ si jàpp.
Ah, ba pare di la remercier si conseil yi.
C'est que bi tamit li mu wax, boo xoolee ba xool fees na fi de, parce que boo ñëwee par exemple, ah yow, tant que yaa ngi si relation amitié bi en tant que jigéen, yaa ngi am li nga bëgg yëpp, doo ko bëgg jógee pour commencer. Te lii li ma mën a wax ne mooy avantage pour ñoom, genre relation yooyu mën nga ko am ak góor yu bëri. Te bu fekkee copain copine la rek, bu fekkee jigéen bu boo xam te ne ni am nga ay valeur ni ñu ko mën a waxee, doo bëgg di dem Waaw, doo bëgg di am ay copains yu bëri.
Ay valeur morale, waaw.
Mais tant que yaa ngi jàpp ne sa xarit la, waaw, ah xarit moom, ah li jox ñu nombre de waaw, ñu benn waxul ñu naar. Te bu fekkee fa foo amee problème, ah kenn moo ngi fi pour wuyu laa moom, situation de friend zone bi moom du fi jógee.
Waaw, léegi day xaw a métti de. Ah, ñu leer, ma leeral dara quand même, tu vois, si newuñ fi di wax non képp koo xamante ne xarit nga woon ak jigéen bàyyi, non, non, waxuñ loolu de. Koo xamante ne yow, mais sincèrement yow bi nga xoolee sa xol, nga xool yow waxtaan nga sa bopp, waxtaan nga sa njëgënaay ni nga gaay waxee, nga xam ne non, man kii sama xarit la, gisuma fa leneen, tu vois, yaa xam la moo tax, waaw, kon kay yow mën ngaa ko. Mais ki nga xamante ne rek sincèrement bu ñu waxantee dëgg, sa waay xam nga ku jigéen ki xam na, gars yi la wër xam nañ yow booy bi am nga coppati, da nga amul fit wax sa waay wax dëgg fa neex Yàlla, nga jóg dem sa yoon, moo gën nga toog si biir foofu ba léegi, parce que da ngay torturer sa bopp pour dara.
Waaw, ne loolu nag leer, loolu nag mooy mbootu friend zone, parce que tey jii c'est que soit li tax ba nga fay war a génne mooy soit da ngay ni tubaab bi naan soit ça passe ou ça casse. Des fois da ngay nekk si condition yi parce que tu te dis que ok, je veux, mooy li ma wax, boo nee da nga non, je veux entretenir la relation amicale parce que je veux pas la perdre comme ami, et cetera, et cetera, c'est une bonne cause, hein. Mais si après yow tu en souffres et que quelque part investissement boobu noonu ngay def si relation, et je ne parle même pas d'investissement financier, mais investissement émotionnel ak temporaire bi ngay def si relation boobu noonu.
Même financier.
Peut-être, waaw, peut-être boo ko jëloon dugal ko si beneen yaay faal boo xamante ni macha Allah am na sa coppati, parce que moom la ñëpp di wax daagul fi ñu la nobee. Bon, boo fa defoon même investissement bi, di nga fa jur, di nga fa gis loo xamante ni dina ko jar.
Yaa ngi si leneen kay, boobu kay yaa ngi si leneen. Waaw, loolu de non, toog si biir moom, franchement c'est que amul benn sens, amul benn sens, da yaa ngi fen sa bopp et puis moom yaa ngi koy fen moom si jëm boppam. Ah, te lii si garaaw mooy comme ni nga ko waxee Exactement, ce n'est pas sincère.
C'est une relation qui n'est pas sincère en fait.
Moom moo ngi lay xool am lu mu la jàppee, donc mën na dem ba am yenn affaire yu mu la conseil wala am wóolu bu mu la wóolu ba mu sëñ def yeneen yooyu, alors que yow si ginnaaw, mais maana day taal yow kenn xamul lu si ne. Donc tu n'es même pas honnête par rapport à nit kooku noonu. Saa yoo leen jàkkaarloo yow concrètement, am na benn moment boo xamante ne yaa ngi koy fenal, am na moment bu ma wax dara, vrai tontu bi jaar sa xel lii la, mais nga ne non, dama ragal jaar fële pour lan loolu pour lan. Donc loolu yow yaa ngi rey sa bopp rek et puis da nga fiy nekk rey sa bopp comme ni nga ko waxee sànq, day xëy bés am jëkkër, boo leen ñàkkee sànq am jëkkër bu mel ni James wala mu am jëkkër bu mel ni man, sa waay dee nga de. Yow jëm kaw jëm suuf, ma ne ko man dinaa am sama jabar, man am benn Baay Faal bu nekk fii di déggante moom ak ba heure yi kenn xamul ndax affaire ñàkk fay la.
Couper téléphone bi Fall.
Exactement.
Vraiment.
Te wax jooju sax jarul ma si àgg, parce que ñaati lii ngeen xam yoo xamante ne marié wu nañ, mais seen xarit yi ni woon ba ay guddi affaire yi ñoo ngi teew toog di waxtaan ak ñoom. Non, amatul leena moo mën a am peut-être ñu invité la si kër gi nga ñëw lii nii affaire yooyu, mais déggante bi ñu doon déggante yooyu dem na. Day xëy bés nii, ngeen baal ma si kàddu, mais day xëy bés rek jàllax la, gis naa keneen, kii moo fi nekk léegi. Te kooku bu xëyoon bés nekk bàyyi ko noonu la laa bàyyee nii ne la fi ñu ko def. Mais loolu pour lan nga siy séntu la nga si wax
Parce que ñëpp dañuy wax sa jabar jëlal sa jëkkër mu nekk sa xarit, ce qui n'est pas une mauvaise chose en vrai. Donc te fii ku nekk tamit bu dee bëgg nga jàmm ñu bëri, mën nga jël sa jabar def ko xarit. Donc tey ñoom ñaar bu dee doylu nañ seen biir, soxlaawatuñ la. Donc yow da nga fiy nekk pour benn temps pour bañ a am li nga bëgg, avec l'espoir de am loo xamante ni doo ko bëgg, avec l'espoir de am li nga xamante ni bëgg nga ko te mun te boo réaliste woon di nga xam ni doo ko am, en tout cas tant que yaa ngi eggali def li ngay def.
Parce que li nga xamante ne da nga nekk di ko def pendant ay at, joxewul dara, nga ni non, dans 2 ans dina joxe dara, c'est que vraiment sa muus soriwul.
C'est que James tamit wax na benn aspect bu important. Et il a utilisé le mot espoir.
Yaakaar.
Voilà, yaakaar.
Gaa, yaakaar dañuy dundee de.
Yaakaar la.
Dundee yaakaar.
Boo nekkee si situation friendzone bi, bon, yow en tant que góor war nga mën a xalaat, war nga mën a xool affaire bi ni muy demee, nga ne non, lii jëmul kanam, nga génn si. Mais la plupart du temps, lan mooy xew? Gars yi dañuy des si relation bi parce que dañu am yaakaar. Te yaakaar boobu, bon, du ma ko nëbb, yenn saa jigéen ñi ñoo koy indi.
Presque da nga wax lu am solo.
Jigéen ñi ñoo koy indi parce que dañuy nekk si relation bi, bon, relation amitié on va dire, friendzone bi.
Waaw, bu ñu xamee ne yaa ngi commencé sori sax.
Waaw, exactement.
Ñu xaw la jox benn faux signe.
Voilà.
Nga ne non, finalement Affaire bi dina ñëw.
Xëy na. Est-ce que
Voilà.
Mu xëy bàyyi benn copain, nga ne non, kon boo boole mu xëy boole la benn copain, nga ne non, waa ji bu demee peut-être dina ma jël, dina gis finalement sama potentiel, dina gis nii. Nga xëy dégg saa yi dégg ni non, copain bi ñëwaat na wala beneen jëm si jaar na fa këf xel.
Du coup, yow bu fekkee tu es pas vraiment fort d'esprit nii, amoo caractère, yenn caractères yi, tu vas pas te faire violence quoi, génn si situation boobu. Même si yow au fond de toi yow diagnostic nga xool, nga xool li si xaar nga affaire bi da nga war a génne, yaakaar ni wala fay daal.
Si si, waaw, dañuy toog si biir, ah, parce que comme bon, dañ ko wax tamit, ah, dañ ko wax tamit, génne bi yombul quoi, génne bi yombul parce que nga dem bàyyi ka fa, c'est de toute façon loolu moo ko fa njëkk a dugal, mooy bëggul nit ki dem, bëggul perdre nit ki entre guillemets. Donc génne bi yombul, on le sait de. Waxuñ ne yomb na, dañuy wax ne si suñ gis-gis ñun, bu fekkee réellement yow kooku du sa xarit, am na leneen loo si seetu, loolu moo ko gën, parce que boo toogee si biir da ngay gën a rey sa bopp en fait. Mais yenn lii yu bëri yi moo koy indi, ay ñii di commencé am benn jéppi bu jéppi jigéen ñi wala affaire yu demee noonu. Da ngay xibee si mu ne la ñoo ngi may takk wala maa ngi kii wala maa ngi kële, comme ni nga ko waxee sànq, moo ngi mu nekk ak benn copain, yaa ngi fi woon di waxtaan, copain bi def ko affaire yu dul jeex, ñu xëy bés bàyyinte ñoom ñaar, tu vois. Après mu ñëw di waxtaan yow si di waxtaan bi, nga xool nga naan dafa mel nii ñoo ngi waajal àgga si man li ma bëgg, waaw, parce que gis na problème yu doon amax kii, yow xam na ne problème yooyu du ko amax man ba moment ba yow sax ngay jekkalu pour bëgg ko wax genre affaire yooyu. Man nga ko wax ba pare sax de, mu ne la waaw, ok, may ma temps ma réfléchir.
Ay bu góor yi meloon comme yow.
Dem xalaat ñëw, nga jekki saa mu ne la non, maa ngi waat ak sama copain. Et ça, donc finalement foofu ngay commencé naan mais ñii yan xeetu nit lañ affaire yi mën na la jural sa xalaat
Mais gel bi day ñëw day ñëw day ñëw clairement ne la bu la moo tax góor ñi meluñ comme yow.
Merci beaucoup.
Baax comme yow, kii comme yow, parce que yow ni nga amee yërmande nii, ni nga kiiwee, man sax dama xamul sama boroomu jigéen lañ la ñuy xaar si yow.
Ba pare ñëwul, ba pare ñëwul.
Te saa yow doo xotti sa survêtement nii ne xaw a.
Mais je suis là, je suis là, maa ngi nii, ah, maa ngi nii. Mais non, fa la lay naj ñi noonu yéen ko waxee, c'est que loolu ma si abo foofu am na si benn soxor bu sew bu si am, mooy que dañ lay cumpalay affaire yu sew, tu vois, da lay lii par nang na nga naan non, war na mën a ne way, tu vois, nga naan non, ça y comprendre na affaire bi war na mën a ne, alors que dara, alors que dara. Te nee na noo ko mën a seetloo, peut-être di ngeen ko mën a bàyyi xel, mooy dina am moment yoo xamante ne da nga naan ok, xaaral ma wax si, tu vois, yoo xamante ne da ngay jéem a takk sa fit, nga ne xaaral ma wax li may wax. Mais xam nga doo ñëw rek nekk ka tàll tàll nii, lii baa ngi nii, da nga koy jéem a indi nànk-nànk. Mais boo koy indi nànk-nànk sa waay mais moom da koy yëg, day sentir ne kii fee la jëm. Donc dina am moment boo xamante ni dina ko tourner, xam naa ne yéen ne mais moment bi man maa ngi waxtaan bëgg a àgg fii, mais affaire baa ngi compliqué. Lu tax mu compliqué? Maa ngi bëgg a wax fii, wax naa ko lii, aliko mu tontu ma lii, li may arrange pour ma àgg fële, moom mooy tontu loo xam ne wala mu jekk saa rek indi beneen sujet. Du hasard de, moom xam na fi nga jëm, bëggul nga àgg, parce que boo xasee ba àgg da lay obligé wax déedéet, friendzone bi day jeex. Donc du bëgg sax nga poser question, donc da lay naj feenee, da lay naj. Donc quelque part xam nga ñu ngi leen wax naan li nga nekk ak moom yow temps boobu yëpp yaa ngi koy gëmloo ne xarit nga, alors que am nga leen loo si gis. Donc quelque part yaa ngi koy fen. Mais si côté boobu tamit moom moo ngi lay fen, xam na lii la fi indi, xam na ne yow bëggoo lii, mais day def comme si moom loolu rek la jàpp, ba pare di la naj fee nii naan laan ay jël nañ ànd ñu dem, mu naj la foofu rek. Donc c'est que
Ah, man de j'ai déjà reçu, bon, ay jigéen yu ñëw dema waaw, mais man sama diw, sama xarit diw, sama xarit la, mais dama ragal ni dafa nar a yàq suñu amitié parce que dafa mel ni daf ma bëgg a doxaat. Man ko la moo tax ngeen dafa mel ni da la bëgg a doxaat? Man non, parce que dafa man ko dafoo mooy la man non, gis naa ni may xoolee wala yu may kii ni may waxee, samay xarit yëpp nee nañ ma lii sama xarit, parce que tamit lu yow bu disons que tu es aveuglé par le fait que waa sama xarit la, mais yeneen nit ñi am nañu ay bët.
Dañ gis waa ji ni muy sonnee si yow, ils te diront clairement: soxna si, Baye Fall du sonnee nii si doomu jàmbur si zéro, te bokkoo leen dara. Kii am raka, am ay parents, am leneen ak leneen, membre famille yi, amul ak ñoom benn problème, mais gisoo si kenn koo xamante ni coono bi mu koy def si yow, mu ngi koy def si ñoom. C'est parce que am na leneen lu xew. Du doon de la gentillesse rek. Bu doon gentillesse kese la, c'est que il va te traiter aussi bien qu'il traite toutes les autres femmes, parce que moom noonu la mel. C'est un gentil homme, disons. Tey bokkul ak ki nga xamante ni yow ni mu lay traité seen kër, doo gis nit ku ma fay traité. Ba pare nga ni non, kii amul benn intention, te intention bi ce n'est même plus caché, ah. C'est juste une intention qui n'est pas précisée, mais leer na nañ, parce que wanee na la ko si ni mu ko mën a wanee yëpp.
C'est que tamit, bon, bu j'ai l'impression que dañuy étiqueter jigéen ñi, mais c'est pas vraiment ça, parce que des fois mën nga nekk xarit ak kenn, xarit bu sincère, ah, góor ak jigéen, mais ku jigéen ki moom séntu si leneen. Te bu gisee ne affaire baa ngi dem foofu, moom naturellement du bëgg franchir étape.
Bëgg mu àgg foofu.
Du da koy bëgg a utiliser wala genre affaire yooyu. C'est juste que bon, xarit la ko jàppee quoi, xarit la ko jàppee.
Effectivement.
Te des fois, bon, kenn wax la da laa bëgg tamit, nga rejeté ko nii. Am na jigéen ñu ko mënul.
Waaw.
Am na jigéen ñu Du coup dinañ def lépp lépp luñ mën ba voilà.
am na ñu ko mënul. Wax ji bañ a àgg Effectivement.
Wax ji bañ a àgg foofu, exactement.
Non, falaa bëggoon lii nii, loolu laa bëggoon wax nii sax. Instant bi ñu ngi wax, ñu ngi wax, ñu ngi wax, mais bu leen juum de. Sànq wax nañ clairement lan moo la dugal si biir bu baax foofu. Boo fa newee, yaa fa dugal sa bopp, tu vois. Donc instant bi newuñ fi naan noo jigéen dañ li, non, dañ lay expliquer, dañuy wax rek lu tax ñu xaw a mel noonu, mais foofu yaa fa dugal sa bopp. Waaw, boo fa duggee, yaa fa dugal sa bopp, yaa fay génne waat sa bopp.
Baye Fall yaa fay génnee sa
Waaw, lii moom, lii expérience personnelle laa koy waxee, tu vois. Nan ngay xamee ne yaa fa dugal sa bopp? Dafa am jamono joo xamante ne yaa ngi fa woon, nga xëy bés am yenn yoo xamante ne dafa toog ak am yenn yoo xamante ne yéeg yaa koy def, mësutoo fa dugg, point. Donc yaa fa dugal sa bopp. Instant amul kenn kuñ si mere noonu, du jigéen ñi ñoo bon, du jigéen ñoo mel. Déjà même bu fekkoon, imaginons ba léegi, ah, ñu ne waaw, ku jigéen ki bu la fa liwee, xam na ne li nga bëgg moo koy tey di la manipuler di dem. Loolu ça veut pas dire que jigéen ku dafa bon, ça veut dire que jigéen la, point. Loolu rek la de. Nit ki ni mu mel, ni nga xamante ne par nature noonu la mel. Xam nga amul fenn fuñ toog ñoom ñëpp di groupe def groupement jigéen ñëw toog ne voilà, jigéen ñi ay ci dañuy créer affaire bu tudd friendzone. Friendzone mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne dañ ñëw bëgg a nekk dara ñu, mais waxuñu dara fii. Non, amul. Te pourtant ñoom ñëpp ñoo ngi koy def. En tout cas ñi ko si def ba ne majorité bi, tu vois. Loolu, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que si ñoom la ne. Mais nit ki mënoo gis ni mu mel, li nga xamante ne naturellement nit noonu la mel, li nga xam ne naturellement góor noonu la mel, li nga xam ne naturellement jigéen noonu la mel, nga ne non, kii ku bon la. Amul. Bu doon loolu kon jigéen ñi xool ñun góor ñi, effectivement ñu bon nañ, parce que bu ñu gisee góor yoo xam ne dañ bëgg a nekk polygame, affaire yooyu, takk fii takk fii. Bu dee loolu ñu xool ne kon góor ñi ay ñu bon nañ. Non, mais loolu dafa la lii parce que yow noonu nga mel, ñoom tamit noonu lañ mel. Yow yaa fa warul dugal sa bopp. Te quelque part sax boo fa duggee, tu le mérites, parce que boo bëggee dara da ngay dem wax, doo fi nekk di ko muus, di ko kurkur, parce que loolu dafa sournois en fait loolu.
Pour man dafa sori, dafa sori sax si wax nature parce que tey am na tamit jigéen yoo xamante ni ay Baye Fall da nga leen di dugal friend zone. Am na ay jigéen yoo xamante ni dañuy nekk si benn Baye Fall, comme le même scénario, mais tey waxtaan, bon, man moom personnellement, man wax sentiment jigéen, xaw ma lu jigéen di senti. Man Baye Fall daal, xam naa ni Baye Fall di senti sentiment Baye Fall, man naa si wax. Donc tey Baye Fall bi nga ñëw nekk si koo xamante ni yow yaa ngi si sonn si, et cetera, et cetera, et cetera. Gis nga ni yow sentiment yi nga éprouvé au fond de toi, ce n'est non seulement pas partagé, mais en plus du luy wadd si asamaan si quoi. En fait mbir mi du da ngay xëy nii, bon, benn li ñuy li nasaraan si di wax coup de foudre. Coup de foudre bi du si début bi la, du après.
Waaw.
Saa doo dox nii jékki saa rek beneen foudre wàcc, yaa ngi caaxaan.
Coup de foudre 2 ans après moom kenn mosu ko dégg.
Da nga si war a génn pour nekk si leneen lu ko gën. Da nga si war a génn si friend zone bi. Ça ne veut pas dire da nga war a génn si relation amicale. Daa vous restez amis, mais cette fois-ci tu redéfinis li nga xamante ni condition amitié yi. Yaa ngi nekk ak moom xaritoo, nga xam ni yow nga ne ok, je dois être sincère avec moi-même. Man kii dama yéene woon en suñu relation su gën a sori foofu. Tout compte fait narul am, parce que wanewul dara loo xamante ni, deful dara loo xam mu ngi wane ni loolu la bëgg, et que deful dara tamit loo xamante ni mu ngi wane ni pare na pour may ma sama sens. Léegi nag booy man gëm naa ni moom mu ngi may ay sens ñeneen i Baye Fall sànq ba léegi, boobu ba léegi ay at wala ay weer. Fall tenter sa chance si beneen yaay Fall nga xool.
Exactement, loolu mooy génne bi en fait. Buñ naan Génn si du nga xëy bés rek ne que dem naa sama yoon. Non, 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 non. Génn si mooy lan? C'est simple de. Génn si mooy wax ko lan mooy sa soxla, lu si am nga jël ko. Boo ko waxee nga am chance mu ne ok waaw, ngeen ànd am yëpp. Boo ko waxee tamit nag mu ne la déedéet, bàyyi noonu. Te effectivement nga wax ko mu ne la waaw, mën na ne loolu am na, mais dafa am cas bu précis bu muy amee, mooy parce que dafa am ñoo xamante ne innocence lu am na koo xamante ne xamul àdduna, xamul dara. Donc comme ni ko Fresh waxee sànq, mais ku jigéen ki mën na xool, mais moom dëgg-dëgg mu jàpp ne kii sama xarit la en fait, tu vois, mu jàpp ne xarit dëgg la. Loolu day am, daf si am ñoo xamante ne mais réellement xamuñu àdduna. Donc yow jàpp nañ ne kii sama xarit rek la. Peut-être ñoom dañ juddu, dañ màggee kër bu mag par exemple, tu vois, day tàmm, day faral di am ay xaritoo yu mel noonu, parce que comme dañuy màggandoo affaire, donc dañ koy tàmm. Donc mën na la gis moom, mais moom réellement dëgg-dëgg gëm na ne kii nii sama xarit rek la bëgg, donc xamu si dara, et tu vois. Donc kooku friendzone la du friendzone, tu vois, parce que yaa ngi si friendzone, parce que waa yow yaa ngi bëgg mais waxoo ko, mais du friendzone. Kooku boo xëyee bés wax ko ko, boobu lay toog a toog xalaat, ah encore nekk de kii dafa bëgg. Kooku mën na toog xalaataat si, mu ne waaw, kii je veux bien, ay ca bismillah. Peut-être sax moom moo ngi doon am genre xalaat yooyu taw ko woon. Loolu mooy cas boo xamante ne mën nga nekk si friendzone bi, wax pour génn si, nga sa génne bi doon lan, nga jot si li nga bëgg finalement. Mais ki nga xamante ne da nga ñëw waxoo li nga bëgg, ku jigéen ki xool la, gis na ni nga koy xoolee, gis na commentaire yi ngay def, affaire yu sew yi yooyu noonu, donc xam na ne yow da nga bëgg waaye waxoo. Bu la xësee ba ne càpp si biir, dee nga, parce que kooku danaan kii moo ngi am lu mu bëgg, amul sax fitu wax ma ko. Donc am na benn lii bu mu lay xoolee nii pour nga génn si, du ma nee manu ne de, waaye dina jafe lool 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 lool. Mais loolu mooy génn friendzone, mooy wax sa soxla.
Bon, d'accord naa si point de vue bi, mais si yenn cas yi quoi. Parce que am na yenn gars yoo xamante ne nii, bon, on va dire ils sont tunnel vision quoi. Ñoom dañuy gis kenn ku jigéen, bon, ku jigéen ki bëgg nañ ko, waaw, nekk nañ xarit et tout. Mais ñoom dans leur vision, ñoom ils sont pas bêtes quand même, xam nañ ne ku jigéen kii nii, waaw, ñoom ñaar mënul sotti quoi. Ñoom au fond de xam nañ loolu.
Xam nañ du baax.
Mais quand même ils arrivent à accepter que situation boobu noonu, waaw, ils préfèrent être dans cette situation que di si def benn séparation complète wala genre affaire yooyu. Yow boo nekkee situation boobu, man pour man sa solution c'est pas nga dem avouer sa sentiment, parce que yow devant tu sais que du sotti. Pour man la solution c'est réfléchir sur toi-même, nga arrêter yenn affaire yoo xamante ne nii tu es en train de les faire, tu dois pas les faire. Waaw, lépp loo xamante ne nii copain da ko war a def, bu si dugg.
Mais Fresh, pour man, ah, yenn Baay Faal yi li leen di sonal loolu moom, boo leen ree yaa xam mooy gars yi dañuy nekk si rêve double friendzone. Ñoom dañuy yaakaar ni mu lay ni ñu leen di friendzone, ñoom noonu lañ nekkee di friendzone gel bi, et que kon jour bu ñu xëyee di avouer gel bi dina Bunt ñaari bunt yu tëju la daal, boo tijjiwee rek ñaari tijjee ko.
Affaire day tijjee ah. Eh, mais yooyu dina am quand même, ah. Yooyu dina am.
Mais loolu cas yu extrêmement rare la. Parce que da ngay xool, bon, peut-être ñun suñu société am ngembo, mais MTV amoon na benn genre émission meloon noonu boo xamante ni da ngay avouer say sentiments sa meilleur ami wala genre affaire yooyu, mais ça détruisait des relations à ne pas en finir. C'est-à-dire que am na benn niveau boo xamante ni xaritoo, je ne dis pas que non, xaritoo bu ànd ak yenn intérêt yi amalu la njariñ si bu dee da nga bëgg lu construire dara. Parce que tey yow ki la dugal si friend zone, coono bi ngay def si moom, temps bi ngay def si moom, investissement bi ngay def si moom, encore une fois, mooy tax ba doo ko mën a, doo sax tal te doo ko sax mën a am pour def ko si kaneen koo xamante ne kooku noonu yéen ñaar war ngeen construire dara. Kon foofu noonu mu la dugal, ruq bi ñu la dugal noonu, da nga fa war a génn. Buñ la fa génnee, da nga fa war a génn. Buñ la fa génnee, da nga war a
Daal ruq rek nga ko mënoon a
Foofu ruq bu lëndëm la, foofu dara dara gënoo woon.
Non, mais li nga wax ni am na, xam nga ñun ñoo ngi wax si ñi nga xamante ne da nga koy xool mu leer na ne waaye Baye Fall bi am na lu mu bëgg si booy bi, mais waxu ko. Mais am na yenn yoo xam ne da ngay gis ñoom ñaar ñu ngi koy xool, xam ne Baye Fall bëgg na booy bi, booy bi bëgg na Baye Fall, mais ñoom ñaar ku nekk ngi film sa bopp. Genre yooyu sax parfois day am benn xarit boo xam ne mooy jaar si diggante bi, lii gars yi di wax mot bi. Bon, mot bi léegi, bon, mu ngi koy utiliser, nit ñi xaw nañ ñaawal signification, mais avant loolu gars yi daan ooyee ëffal. Da ngay xool ñaari xam ne ñaar ñi lii wante nañ, mais amaguñ fitu wax ko. Donc kenn mooy ñëw am lu mu def nii, forcer leen ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo affaire bi pour régler ko.
Léegi nag cas yooyu, pour man nag cas yooyu noonu, ñoom ñooy vendeur de rêve. Ñooñu moo tax ba Baye Fall yi di dundee yaakaar, parce que ñooñu la gars yi di gis naan cee lii dal na Baye Fall ba léegi, xool seen bopp, xool Baye Fall bi ne non, Baye Fall bi amul dara lu ma ñàkk, donc man tamit war na ma mën a dal.
Waaw,
Gën a jafandu si dundee yaakaar.
Moo tax ñu bari léegi, bon, ñoo ngi wax si comment sortir bi, mais balaa pour bañ a ñaawal xelu lii quand même, bañ a ñaawal xelu jigéen ñi, mooy que Am na ñu fi nekk ñu mën a doon xarit. Par exemple, sa sœur sa xarit la, loolu deux fois deux. Mais tamit, comme par exemple man James bu xëyoon bés takka jabar, kaw jabaru James mën naa wax ne entre guillemets sama xarit lay doon. La moo tax? Parce que boobu xalaat lu ko gën a sori sax, li mu mën a yàq day bëri tellement doo ko sax def, tu vois, loolu sa xel du si sax jaar, tu vois. Donc kooku genre li yooyu mën na nekk amitié. Te man yooyu sax bëgguma di ko woowee amitié, connaissance laa koy bëgg, parce que am nay benn lii bi doo fa bëgg a waaw. Waaw, voilà. Donc waaw, pour bañ a ñaawal xel yi quoi. Mais saa waay sànq ba léegi. Saa waay waxul de.
Waaw, vraiment.
Moom kay Fall am ah.
Muy xalaat rek, génneel xam-xam bi.
Tëjil ñu xool.
Xool, génneel xam-xam bi.
Moo ñu ëpp xam-xam ñun ñëpp.
Bon, man su ma naree wax si friend zone bi, damay déjà li tax mu jafe génn si li ma yaakaar mooy que ne ku jigéen ki tamit, même bu dee bëgg na, am na loo xamante ne ni da koy peser quoi, le pour et le contre. Te am na leen lu ma yenn aspect yu ma si jot a noté, c'est-à-dire que ku jigéen ki aujourd'hui boo leen nekkee ay xale, ay xarit quoi, am na ouverture bu muy am ak yow, da nga koy xamal lu bëri, yenn secret wala parfois sax yenn problème ak ay copains, yow la koy wax. Léegi nag bëgg a retourner waat nag doon sa gel day xaw a compliqué parce que li nga ko xamal dafa ëpp.
Waaw, da ngay xam
Jot nga ko xamal boo xam ne, voilà, jot nga ko xamal yenn affaire yoo xamante ne Voilà, peut-être que copain moom warul woon xam loolu quoi.
yoo xam ne bëggul copain di ko xam quoi.
Donc peut-être loolu tamit day tax mu xaw a hésitant parce que attends, mais kii mooy loolu.
Waaw, li ma jot a xamal nii ah.
Également tamit day xool bu nekkee yaa ngi si friend zone bi, yow disponibilité ngay am. Parfois seen copain da ngay sawar quoi, te ñoom seen copain maanaam peut-être jot boobu nga leen kiiwal sax mooy loolu. Toi, tu travailles pour son copain, daanaka yow copain bi ngay liggéey.
Yaa ngi maintenir relation.
Parfois dina am soxla benn compagnie masculine wala dara. Copain mënu ko kaa jox, moom xam na ne yow mën nga ko jox compagnie boobu te doo si am dara en retour, te risqué woo ne da nga koy doxaat, parce que bu doon ne keneen lay ñëw kooku di wax ak moom, ñoo xam ne teel nañ déclarer seen intention te moom bëggul tromper copain bi wala yooyu noonu, kon yow lay waxal quoi, yaa koy wéetali.
Si si.
Te on sait que aussi malheureusement jigéen entre ñoom seen xaritoo mooy loolu. Xaw na des quoi.
Voilà, moom la kii doon wax sànq, moom la James doon wax sànq.
Ce qui fait que yow tamit elle préférera garder, dina préférer garder benn xarit boobu plutôt que kii que
En t'entendant parler sax, ma am na même benn point boo xamante ni mës naa ko dégg si gel au fait. Boo xam ne peut-être wax moom sax mooy aussi aperçu bi si nit ñi di am. Parce que tey yow nga xaritoo ak nit bu yàgg, nit ñëpp xamee leen ay xarit. Bon, say copains tamit xamee leen ay xarit, say ex xamee leen ay xarit, say mbokk xamee leen ay xarit, parce que bon, ñi nekk si friend zone bi des fois dañuy disponible ba nga xamante ni ñooy nekk sa xaritu yaay, nekk sa xarit tante, et cetera et cetera. Waa gàlle bi ñëpp xamee la comme xaritu diw. Ngeen daan ñu leen daan bàyyi ngeen nekk si benn même néeg, et cetera et cetera. Bon, boo xëyee déclaré fi que ni sama copain la.
Waaw.
Moom bu ma nekkee kilifa kër googu moom dama fay def dóom.
Waaw, da koy rey naa ko, waa ji kay dama koy rey, da koy iri nii ne ko ñëw na ñëw ñu waxtaan, mu ñëw nga rey ko si.
Après da ngay obligé, bon, boobaa après xaar du amati quoi, da ngay war a dugg si ay formalités yu
Non, waaye parce que dañuy xalaat seen xel day dem si lii fi jot a jaar lépp. Tu vois, bu fekkee parents yi comme nga wax, buñ la wóolu woon ba bàyyi leen yéen ñaar kese si kër gi, ñoo ngi naan ah kon ñii bi ñu leen daan bàyyi, est-ce que copain bi, waaw, copain période bi mu si ne yàlla bu mu doon copain boo xamante ne am na moment bu mu la mas a wax sa waaj yi nga naan kaan waay kii sama xarit rek la, bu xëyee ba dégg loolu dina ne en compte que maa kii bi nekkee est-ce que, waaw, est-ce que boobu la, c'est vrai que te loolu moom deram mën na see yàqu.
Est-ce que Est-ce que waa
Waaye loolu dégg ma dégg kii la yow nii moom. Mooy James, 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 James yow. Non, yow James, James, non, non, waay, non, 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 si, si, waaw, loolu lii la, tu vois. Donc loolu lépp mën na nekk ay raison yu tax moom boo ko waxoon li nga bëgg du mën a lii quoi. Et donc effectivement li Fresh waxoon sànq, yow bu la leeree, parce que tamit ñe dofuñ quoi, ñenn ñi lii tax ñu gën fa toog, c'est que xam nañ ne du baax, ñoo ngi espérer dem benn moment xëy mu baax, xëy na di ñëw de, mais moment boobu même bu ñëwee, yow relation boobu boo si jotee doo si am li la neex dëgg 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 dëgg, parce que moom dina am benn côté bu mu lay xoolee, kii dama koy may chance am. Te koo xam te ne yaa ngi naan dama lay may chance am, mooy benn dese naa bëgg, mais beneen bi mooy soxlaw ma la, ça c'est sûr et certain. Donc day mën a dof lu ndaw loo teg si kawam mu jóg romba.
Bi li nga wax ni moom loolu moom nekk point boo xam ne xam naa nañ si waxtaanaat sax.
Mais loolu dafa doon lu sérieux. Mooy dugg si relation en position de faiblesse. Loolu erreur mën na ko weesu. C'est-à-dire que yow boo ñëwee, yow nga wane que ni yow tu n'es pas le trophée bi gars yi di wax. Yow soxlaawuñ la, yow da nga ñëw, bon, dañ la may sa chance daal. Si gàttal, dañ la may sa chance. Donc da ngay, yow yaay liggéey pour fayee gel bi, liggéeyalu la, bul sax sonn, parce que moom jàpp ne de toute façon. Mais looloo tax ba friend zone dangereux en vrai, parce que yow wane nga ni que ni man nga joxe lépp lu copain di joxe gratuitement et que mën nga ko jox koo xam ne génnoo moom. Donc moment bi ngay génn moom, qu'est-ce que tu vas lui donner de plus?
Waaw, amul lu si yokku de.
Léegi yokk boobu noonu, politique yokk boobu noonu nga war a nekk, tu seras tout le temps en train de devoir te surpasser si ay affaires yoo xam ne amaana ni sax mënoon na ñàkk.
Waaw, si.
Non, mais man problème, exemple bi James joxe léegi, man si man loolu nekkatul sax relation quoi, parce que man sama gis-gis, bu ñu nee relation, c'est que yéen ñaar ñëpp vous êtes en train de, da ngeen di liggéey pour ngeen ànd. Mais bu fekkee yow quoi, comme nii mu ko waxee, yow doo trophée bi, dafa am benn trophée plutôt ak kenn kuy toppaate. Bon, c'est que problème bu fekkee problème dafa am, kii di toppaate bu toppul rek, affaire bi tas na.
Waaw, jeex na, waaw, non, surtout que
Trophée bi, c'est comme si du si jéem lu bëri. Dans relation yooyu moom, man vraiment yaakaar moom mu yàgg daal.
Si si. Si, surtout que lii bi ñaari sans en fait toppa boo xamante ne toppa bi sax, toppa bi si boppam mën na bañ a nekk problème. Ala toppa boo xamante ne da nga ñëw rek topp nit ki, deful dara, amul dara lu tax nga ne maa ngi topp, parce que bu amee dara lu tax sax, nit kooku bu xëyee bàyyi loolu, xam na ne kii dina bàyyi topp, donc loolu dina ko continuer def. Te yow bu fekkee yow loolu yaa ngi si gis sa bopp, ah tant mieux, ay bismillah, dem si. Mais boo ñëwee rek toppata dara amu si, mais après moom day toog aj ay tànkam, que mu doon góor yi, que mu doon ku jigéen. Bu fekkee góor ki moo ñëw rek topp wala ku jigéen ki moo ñëw rek topp, mais keneen ki fee lay toog, xam nga yaa ngi naan ñoom ñaar dañu war a liggéey dem fenn, mais kii du liggéey, kii fële lay toog naan lii laa bëgg, yow nga ne si di kurkur, mu toog lii laa bëgg.
Mais loolu problème.
lii laa Lii ba fin.
Parce que loolu nga tàmmal.
Te kenn kii di toppaate bu xësee ba mer, affaire bi tas na, parce que waaw, keneen ki bi moom mooy ñëw pour jéem a régler problème, danaan na def li ko neex.
Vraiment du dellu si moom, du dellu si moom. Te xam nga am na benn lii, am na benn série, xam naa gars yi xam Cœur brisé, waa ji si ne woon noonu Aaron, scénario bi ngeen gis foofu noonu live bi demeewul noonu de. Xam nga waa ji noonu la demee woon, mooy kii di soo parce que ginnaaw fii nga kan defal lii, defal lii, defal lii. Après si fin bi lan lañ wane? Waa ji changé wul de. Même chose, ñu xëy bés rek affaire yi dëpp, ku jigéen ki ne fi di ko daaxi gars yi loolu.
Waaye yow.
Série la de, loolu scénario la.
Waaye Baye Fall.
Ah, man moom gisaguma ko.
Baye Fall bi la perte de crédibilité.
dina lii moom gisaguma
Man kooku dama koy xool nii, du ma bëgg lu dul dugg si écran bi, jox ko ay may jéeri yu normal pare génn.
Loolu yaakaar naa voilà, te voilà, waa ji ñuy wax noonu, ñi nga xamante ne dañu nekk si lii bi baax ba mu ëpp, ah, parce que ñu ne dañ ko wax kii dafa baax ba mu ëpp, ñu wax il est trop gentil, loo wax jooju noonu. Mais genre yooyu mooy ñi nga xamante ne aussi ñooy am problème parfois di nekk si friendzone ak yu demee noonu, parce que lii tax ba waxoo sa soxla ba nga nekk si friendzone mooy ragal a ñàkk nit ki ak affaire yu demee noonu. Mais boo nekkee si biir relation moo lay dal aussi, da nga koy ragal a perdre ba dina la wax dara. Yow bi mu la ko waxee tang direct, sa xel ak sa yaram si boppam wax na la ne lii ngay ñëw def nii du yoon, mais xalaa nga ne non, dama ko nar a ñàkk, bëgguma ko ñàkk rek, nga mujjee si dugg. Donc même affaire bi moo la si dugal. Mais bon, loolu moom xam naa waxtaanu beneen yoon lay doon.
Parce que loolu da ngay nax sa bopp rek, da ngay continuer di nax sa bopp, di nax sa bopp, di nax sa bopp, bés ba vraiment jour boo xamante ne nii dootoo ko mën a muñ, ah, dafa lay yem. Mais boo leen ñëwee dès le départ, ku nekk xam waa li mu bëgg, yéen ñaar ñëpp ngeen bëgg li mu bëgg. Bu kii amee problème, keneen ñëw, bu kii keneen amee problème, kii ñëw, ah, laa moom mën na dem.
Loolu la gars yi di war a wax leen amiin waay.
Pour man moom, relation warul am rapport de force quoi. C'est-à-dire que am na loo xam ne rek c'est le temps qui va le régler quoi. Parfois di nga gis sa relation daanaka même bu dul ne sax yow si friend zone nga jógee wala dara. Relation bi au début kenn ki gën a investi que keneen ki quoi. Mais da ngay gis bu fekkente ne y a une sincérité, am na sincérité entre ñaari personnes, affaire yi day mujjee équilibré wu quoi.
Waaw.
Mais bu fekkee dès le départ kii bi dafa déséquilibré, kenn ki mooy gën a joxe, parce que relation c'est dans les deux sens quoi. Kenn ki daanaka du mer sax, mais day xaadi quoi. Day mujjee sonn quoi.
Si, non, mais
Moo baax.
Day mujjee day xaadi, day sonn.
Moo baax waaw.
Te peut-être suñ mënee wax dara mooy boo nekkee si friend zone sax, daanaka yow foofu la ñuy ñëwaatee si remise en question personnelle aussi, nga xamaale tamit yow loo bëgg quoi, te lan mooy àddina. Àddina mooy lan? Mooy yow si yow yaay priorité en fait. Nit ki moom dafa war a teg boppam au centre de ses préoccupations.
Da bon, bu ñu waxul waxu diine ak yooyu quoi, mais dafa war a doon loo xamante ne ni c'est moom dafa war respecter boppam quoi.
Effectivement.
Am na loo xamante ne ni moom bu si duggee, lui-même il sait que xam na ne lii lu toxique lay mujjee.
Donc lu ma si dugg.
Donc mu bañ see dugg quoi, te mu préféré ne sax ñàkk quoi. Am na yoo xamante ne peut-être loolu mooy changement de mentalité boo xamante ne Mooy sauver ñu bëri.
bi ñu war a am.
Moo la war a sauver quoi. Te da nga war a def de sorte que pour man doo dugg si friend zone, parce que friend zone mën na, boo si bëggee génn, mën na jur ay malaise sax finalement. Comme ni nga waxoon rek, day yàq.
Si.
Non,
Da ngeen di rombante, doo leen mën a xoolante.
Day yàq.
Loolu yëpp tamit parfois ku jigéen ci sax mën na am sax mu bëgg. Mais day jékki-jékki di xalaat ne tamit non, buñ amee rupture kon après.
Ni mu naree yàq seen Ay que moom relation amicale bi mën na si am une estime qui est très grande.
dootuñ duggante quoi, xam nga.
Bu tax ba mu xam et que mu bëri woon ay déception amoureuse, disons, elle va se dire que bon, man am naa ay copains yu bëri yoo xam ne dem nañ jàllaat. C'est parce que c'est, disons, nekk nañ sama copain moo tax.
Te affaire de relation boobu tamit.
Kii sama xarit la, mu ngi fi toog ba léegi. Et que dès que Relation bu duggee rek, peut-être dafa nar a yàqaale suñu amitié bi nga xam ne du ma ko mën a amaat fenn.
Du bëgg a jël.
Je préfère de garder comme un ami.
Am na yenn amitié yoo xamante ne nii sag la aussi. Am na ñoo xam ne seen trophée mooy amitié bi. Parce que dañ leen koy xoolee quoi, ñëpp naan waa ñii ñaan ñi moom vraiment Xarit la ñaa.
ñi moom waa ay xarit, waaw. Wax yooyu day am.
Tërërër léegi ñëg yooyu da leen di neex tamit parfois.
Waaw, yooyu da si am, si, non, loolu la ñuy wax si bi.
Yooyu tamit Mën na nekk xaritoo bi mooy seen trophée, mooy li nga xam ne moom la ñu ndamoo. Donc buñu demee ba si biir gis ne affaire yi dafa nar a yàqu. Parfois sax di nga gis benn gel ne la non, moom xarit la la jàppee ak yooyu, mais bu ko bàyyi quoi. Comme bi nga demee ba ne ko non, instant yi bëgg ngeen nekk plus que ami ak yooyu. Moom mu jéem a def le tout pour dire, pour te faire comprendre ne moom instant yi bëggul ngeen dem relation, mais bëggul aussi nga bàyyi seen amitié quoi.
Nga retiré wu.
Parce que dañuy xam li ci biir quoi, xam nañ li ci biir.
Foofu Foofu nag la mentalu Baye Fall bi nag war a taxawee, parce que tey di nga gis ay xeetu wa nooy booy bi nga fi wax sànq nii.
Si.
Genre yooyu da nga leen di dugal si même situation yooyu, dañ naan laan waa léegi xoolal, man bëgg naa nañ eggale nekk xarit, pour encore war a insister waat encore après si kaw booy bi. Te insistance boobu noonu mooy mujjee indi booy bi day dem ba mujjee, day mujjee jël, parce que wax nañ la noir sur blanc bëggum.
Du am.
Yow noir sur blanc nga ni si bëggoo ma, mais peut-être après Di nga bëgg.
di nga bëgg.
Yaakaar bi, yaakaar bi.
Ba yaakaar ba kay espoir nga la sax.
Yow dañu romb yaakaar ñooñu, niñ gëmee mbir yi, buñ ko gëmee woon Yàlla nii. Beneen waxtaan lay doon.
Effectivement. Non, si, léegi loolu lépp day rejoindre waaye développement personnel. Am na changement boo xam te ne yow yaa war a xool sa bopp, an li may changer si man. Te yaakaar naa loolu dinañ si d'accord maa xawaan si li mu doon wax sànq noonu. Nga teg sa bopp si digg bi du égoïste. Non, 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 égoïste mooy lan? Mooy yow sa bopp ngay xool, même bu fekkee dafa gaañ ñeneen sa yoon ne aussi. Non, non, nga teg sa bopp si kanam mooy ñoo ngi waajal ñëw dugg si dara, ma xool man bu ma leeree ni lii moo ko defee dama nar a gaañ sama bopp.
Loolu koy wolof wax na ko sax, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Mais Boo koy gënal du bañ naa.
Leer na. Am na loo xamante ne moom noonu la mën a demee quoi, parce que aussi côté jigéen ni ñu nii ku góor mën a gisee ni kii xaritam la, n'empêche mu dem vers la femme wala vers la dem si ku jigéen ki jéem ko gérer yooyu yëpp. Daanaka ku góor kii di ñëw di la gérer sax, moom dina ne ah, booy bi du si dara quoi, xam nga, dem jëli ji booy bi après sax di jéem a taaxale quoi. Mais prenons du côté ku góor ki quoi. Moom day traîner tout le temps ak benn gel. Kooku bu bëggoon intéressé yeneen gel sax, dinañ ne ah, booy bii nii moo kii dañuy déclarer xarit, mais du ce n'est pas ça. Côté ku jigéen ki dañuy jàpp ne non, kii c'est un coureur de jupon quoi, parce que buñ gisee muy ànd tout le temps ak booy bi, ak benn gel bi quoi, dem bëgg doxaani beneen gel, y a toujours si xel mi ne non, kii Kële lay génnal quoi.
moo ngeex kële. ba pare ñëw bëgg dugg fii tamit.
Donc pour dire que ne tamit ça ne t'arrange pas forcément yow en tant que góor ngay am xaritoo Yenn xaritoo yi quoi, jigéen.
ngay tere waaye exactement.
Waaw, surtout loolu wax ne c'est pas bañ a am xarit jigéen, mais niveau de xaritoo bi da nga ko war a mën a di doser daal, dee leen doser.
Si, ni xaritoo bi demee rek, parce que waaw, am na ñenn de réellement ay xarit lañ doon, parce que ñoom am na luñ siy jot, mu ngi leen si doy, mu ngi leen si neex et cetera. Te bon, lii ki mais ñu ngi si wax si friend zone tey parce que sens boobu la, mais de manière générale li ñuy wax ni mooy amitié bu baaxul du fa toog en fait. Te amitié bu baaxul mën na am entre ñaari jigéen, mën na am entre ñaari góor, mën na am entre ku góor ak ku jigéen. Donc amitié bu baaxul du fa toog. Bu fekkee daf lay gaañ yow, jogal dem, parce que tôt ou tard dina feeñ, te bu boobaa mën na ñaaw daal, mën na ñaaw. Donc avant ñuy àgg foofu noonu, Moo tax da nga koy war a bàyyi xel. Mais dëgg de, sa waay dafa waroon wax mu ne ba saa mu tooyee, tu vois, développement personnel bu wax noonu, loolu am solo loolu.
Non, si, si, parce que Li ñuy wax rek, maanaam tey jii, malheureusement, majeure partie gars yi di nekk ci ay friend zone tamit, il se dañuy def ay film seen xel yi quoi.
loolu ñu développé.
Parfois ñu toog seen kër di xalaat boy bi.
Nga jeneera.
Si seen génte yi am nañ kër, am nañ jabar, am nañ ay doom.
Parfois, waaw, c'est ça. Xam nga.
Mën nañ see film.
Alors que yow, peut-être boy bi yow mosoo ko woon sax quoi, ba mu xaw a am suspicion sax, xaw a douter ne boy bi ni am na lu muy ressentir si man quoi. Da ngay xëy un beau jour, parfois sax gel bi da nekk sa xarit, mais du la wax buy dem am ji beneen copain quoi. Da ngay xëy rek gis sax beneen copain, yow nga am le cœur brisé, xam nga, sa xol di metti. Te yow
Brisé interne.
Te yow amoo légitimité, maanaam yow amoo lenn lu war a tax yow nga jóg di am le cœur brisé wala yooyu, parce que tu n'as jamais, moom tamit moom yaakaarul ne mu ngi lay gaañ quoi.
Non, mais man loolu moom bàyyi naa si ab xarit moom.
Léegi nag.
Non, man non, dama ne ko yow tu ne me respectes pas. Bi mu xëy commencé xëy nekk ak benn Baye Fall di ma ko nëbb. Man daal xaw ma ban jour laa am naa benn événement daal bu tax ba ma yëg, mais ma yëg ma ne ko non, comprendre ma de, yow da nga am copain nii. Mun ma man que depuis ñaata temps? Mun ma non, c'est que c'est-à-dire dama gis woon ma ne ko ok, coupé ce téléphone. Man si noonu laa pare.
Waaw, foofu yaa ngi siisu loo xam ne amoo droit siisu.
Non, c'est parce que tamit gars yi lii tax ba des fois tamit friend zone bi ñëw mooy gars yi dañ lay, jigéen ñëpp dañuy faral di wax naan non, nit ñëpp dañuy faral di waxtaanee lool, les meilleures relations viennent de relations amicales.
Amical, waaye loolu.
Donc des fois da ngay bëgg a ñëw jouer carte ami bi nii pour mën a dugal beneen carte bi si suuf. Mais nag bi ma dugalee carte ami bi, gis ni naka de am na beneen Baye Fall bu carte am gën a gaaw sama bos, ma yëkkati waat sama carte si tàng tàng balaa dara di xew.
Boobu nag foofu mooy importance, parce que y a une petite période quand même qu'il ne faut pas dépasser. Période boobu boo ko dépassé rek, c'est fini.
Non, période bi nag moo tax bi ma yëgee ni périmé na rek, ma jël samay bagage gaaw balaa dara di xew.
Exactement, lii code bi du bëri de quoi, code bi moom du bëri de si boppam. Non, waaw, loolu la de.
Mais loolu mooy yoon, ah, loolu daa rejoindre kii li bi doon wax léegi ak Juan, parce que yow situation boobu noonu egsi na, yow xalaat nga xool, gis nga ne amul yaakaar.
Non.
Mais immédiatement tu t'es dit que voilà, lii jëmul kanam.
Bàyyi na.
Ko ma génn si zone.
Waaw, mais ay waxu ay tu me respectes pas ak yooyu, xam nga.
Non, loolu
Bu la ko booy bi sañee nëbb. Non, li ma si gis mooy bu la ko booy bi sañee nëbb mooy au fond kon moom code yu ndaw yi nga doon yónnee gis na ko.
Xam na. Jot na ko.
Donc gis na passe profondeur yi dafa dugalul. Léegi comme que moom zéewul, man ma jël sama bal génn terrain.
Kese kese. Non, man maa jéem suñ cas moo yema. Man li may wax nii, c'est que xam nga ni ñu toogee di si waxtaan nii sax, xam nga ne am na xalaat bu si nekk et cetera. Man ñenn ñu man nañ jàppale non ñii ñoo am jot, mais man dama ko def parce que mais dama si jaar, dafa am période boo xamante ne ki ma leen di wax ni man maay woon ko, tu vois, c'était ce gars là ne fi non woy gars yi ne non, il faut être lii. Man non, yenn yi du ma ko wax kenn ki buy wax yenn yi sax, xam nga ñëw di défendre non, mais yow kii na nga mën a waxee moom nii affaire yooyu. Mais après dama dem ba gis ne jàllul. Après bi ma demee, bon, neew ma fi naan dama leen di mere ou quoi que ce soit, je me suis juste dit mais ah, quelque part man la tamit quoi, maa waxul affaire ni mu demee depuis le début. Après ma def changement boobu. Léegi je le dis honnêtement et puis j'ai plus ce problème là quoi. Mooy loolu. Mais bon, ngi bëgg a lii, xaaral la leen jox, xaaral ñu ma bàyyi leen ku nekk def mot de la fin bi.
Ah, man moom bu ma doon jot a tënk li ñu wax fii nii yëpp. Waaw, comme solution, boo nekkee si friend zone, waaw, bu fekkee am nga yaakaar ne boo waxee sa soxla dina sotti, waxal sa soxla. Utal noo ko jekkalee, noo formuler affaire bi, waaw, ba wax sa soxla. Bu jekkee, ah, sa waay.
Parce que jar Doo def tir franc rek.
Di nga dund lu baax. Waaw.
Waaw, di nga
Bu jekkulee, waa yàllaa xam, nga dem uti sa ndawal.
Nga xam ne c'est la décision de Dieu, il faut respecter.
Voilà, lépp mënul noonu sotti. Léegi yow boo xamee ne yow sa situation mënul avancer, li nga bëgg mënul nekk, ah, dans ce cas maîtrise de soi bi kii doon wax léegi, contrôle de soi. On va pas dire égoïsme, mais nga teg sa bopp si kanam, nga xam ne lii nii boo si continuer du baax si yow. Nga jéem a tu te fais violence quoi, nga dem xool foo xamante ne nii, voilà, ko mën a am.
Di nga
Waxuñ la nga dem nag di mbëkk sa bopp si miir yi wala yooyu noonu, wala taxaw si mbedd bi di jooy.
Wala di xar jigéen, ah, xar jigéen.
Wala di xarit ji géej. Tu te fais violemment, nga toog waxtaan sa bopp, defaruwaat.
Voilà.
Dem songi ji beneen mbër.
C'est ça.
Jarul ngay ne fii di déprimer, waaw, di garder ay rancœur yoo xamante ne nii c'est pas vraiment la peine. Parce que ñëpp yemuñu, bu la kii tooñee, waaw, si ginnaaw peut-être yow am na keneen ko xamante ne nii sax, waaw, mu ngi lay gis te Yaa ngi concentré tellement si li nga bëgg ba gisoo ko.
Ba gisoo ko, waaw.
Te yow boo moytuwul, sa xéwal si moom la nekk.
Si, loolu lay am.
Loolu am na solo trop.
Bon, friend zone bi, effectivement, comme ni nga ko waxee rek, boo xasee ba nekk si friend zone, bu dee ñuy wax ak ñi nga xam ne ils sont déjà dans la friend zone, bon, nañ xool nuñ si mën a génnee, comme nu mu waxee rek, ah, dem xool nooy déclarer li ngay déclarer gel bi. Bu dee ne tamit mënul nekk, nga xam ne lii moo gën si yow quoi, tu passes à autre chose, parce que am na moment yoo xamante ne peut-être yaa ngi toog, comme ni ma koy waxee rek, sa benn grand moom mos a wax loolu quoi. Naan parfois tu passes tellement de temps, da ngay toog temps bëri di ko passé di xalaat benn gel wala di xalaat dara wala di xalaat benn nit sax si contexte yu mënti nekkee quoi. Wax na contexte yu bëri. Bu dee ne nit da nga xuloog moom, mere ko, wala nit ki am na lu mu la def mu metti la, nga toog di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat, alors que moom xalaatu la. Même chose pour ku jigéen kii nii, bu dee ne tu es dans la friend zone tamit, da ngay toog di ko xalaat lu bëri. Parfois ngay toog di réfléchir ay scénario, jékki-jékki nga dem bàyyiwaat. Yooyu yëpp, fatigue bu mu lay andil ak coono bu mu lay andil, nga def ko benn yoon mu jeex quoi.
Waaw, presque benn yoon.
Léegi nag, bu dee ne du loolu rek, man li may mën a conseiller mooy toog nga analyser waat fi nga jaar yëpp ba mu indi la fii si résultat bi nga am nii. Nga jéem a xool yow léegi nooy def pour bañati nekk si situation yu mel nii. Te loolu li si gën a yomb mooy lan? Mooy teel a wane sa direction rek. Nit loolu tam bokk na si honnêteté quoi. Benn moment rek booy am maturité, looy gën a màgg di gën a ñor, doo amati ay perte de temps quoi, parce que temps amatul quoi.
Non, friend zone moom, man moom may nekk Mango bu xaw si laa ko daan xam, waaye
Da ngay jékki-jékki.
Wala nga
ma commencé ñor di am ay zone zone. Non, c'est
Waaw, boo commencé ñor daal, yow xamal na ne heure bi tu n'as pas le temps quoi.
Rek.
Dès le départ même. Te aussi ngeen xam ne aussi affaire yi peut-être du ñëw rek sotti quoi. Yow mën nga ñëw dès le début nga dugal yow fi nga jëm.
Loolu am.
Xamagoo réponse bu positive wala xamagoo dara, en tout cas yow say intention leer na dès le début. Te genre yooyu en général sax da ngay teel a xam ne ndax oui ou non lay doon. Booy bu la traîner sax 2 semaines, 3 semaines, un mois, di nga xam lii fu mu jëm.
Un mois bëri na.
Non, dama la wax rek, di nga xam fu mu jëm, di nga xam fu mu jëm.
Di nga xam ndax dina baaxu quoi.
Voilà, parce que yow teel nga dugg déclarer yow fi nga jëm quoi. Man daal, man loolu laa mën a wax comme.
Si, non, li nga xam ne effectivement.
Teel a wax sa intention sans savoir, sans vouloir forcément mu sortir sur le coup, parce que xam nga ne peut-être du demee noonu.
Non, loolu lu ñuy yaatal la.
Parfois, am na livre bi ñu doon lire, maax kii ay bi ay jamono yàgg na, ñu naan les femmes aiment faire durer les choses quoi, dans le sens où parfois moom sax bëgg na, mais day faire durer les choses pour wane ne Voilà, yombul noonu.
Yombul.
Parfois tamit xamul. C'est que parfois il faut ñu nangul ko jigéen tam, bu la waxee ne xamagul, day xalaat. Parfois day peser le pour et le contre. Parfois yu bëri tamit dañuy toog di puiser waat seen expérience passée, liñ jot a dund ak yooyu yëpp, pour jéem a analyser ndax ñoom dañuy dugaat ou pas si relation, parce que jigéen nu muy demee si relation, en tout cas bu bëggee, je pense que c'est beaucoup plus que góor parfois émotionnellement ni muy engagé woo quoi.
Effectivement.
Investissement bi, waaw.
Li leen mën a blessé tamit, c'est blessure bu gën a douloureux que góor peut-être.
Waaw.
Moo tax parfois dañuy def attention xool si li ñuy dugg quoi. Te aussi jigéen, réputation am aussi. Bu fekkee dañ lay gis tout le temps ak yeneen góor ak yooyu noonu, Sénégal lañ ne quoi, xam nañ ni muy demee.
C'est très, très important.
Donc moo tax aussi dañuy xaw a jël seen temps. Moo tax góor ñi aussi teel leen wane seen direction, mais bu leen yàkkamti tamit mbir yi quoi. L'essentiel, man li may wax rek, boo bañee dugg si friend zone daal, teel a wane fi nga jëm rek.
Exactement, waaw, boo koy def nga comprendre leen quoi. Non, comme nga wax, te teel ko wax du prix di ñëw yaa ngi doog a gis kii tey, salaamaaleykum, maaleykum salaam, na nga tudde nii laa tudd ay tëppay. Non, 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 affaire bi am na yoon, te yoon boobu am na fooy àgga booy wax nànk-nànk di nga xam ndax yow lii dina baax yu baax. Loolu lépp si communication la, xam naa dinañ si mën a wax.
Loolu lu ñuy yaatal la sax, parce que comment nit ñi ni nga war a def pour éviter carrément dugg fa, des fois moo loolu lu am solo.
Waaw.
Balaa ngay jël remède, boo mënee jël vaccin yow.
Ah, c'est vrai, exactement, mieux vaut prévenir que guérir. Aïcha James, mot de la fin.
Ah non, man li ma yàgg wax rek, sama mbokku Baye Fall ñoom Fall, boo xamee li nga bëgg moom, am na ay caaxaan yoo xam ne war la si fekk. Man moo pour man temps bi précieux na, xam nga, heure précieux na, xaalis précieux na, xam-xam précieux na, énergie précieux na, et que Li may woowee temps yi naan ay onde, samay onde du ma bëgg ku ma ko yàqal. Ay onde positif laay dundee, damay dem si loo xamante ne daf may yokkal samay onde positif. Donc nekk si relation boo xamante ni ça me permet de m'épanouir réellement. Bu la leeree ne relation bi nga nekk nii, kii yaa ngi bëgg si moom loo xamante ni moom bëggu ko si yow, il n'y a pas moyen que tu arrives à t'épanouir dans ces conditions là. Donc man bu dee jotuma si épanouissement boobu noonu, je préfère xëy ak lu mu metti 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 metti, lu mu naxari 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 sa xol, nga daagu ji feneen foo xamante ni dinañ xëy sa xol di commencer neex tuuti tuuti. Neex boobu noonu mooy objectif bi nga xamante ni, comme ni ngeen ko waxee, ni ko ñu waxee sànq, mooy histoire de te concentrer sur toi-même. Donc ce n'est encore une fois pas de l'égoïsme, mais nga dundal sa xol. Te lii di dundal sa xol nag du koo xamante ni day xëy naan laan ay yónnee moo kii wax.
Ça moom day siisu quoi, moom day siisu. Waaw, donc bu ma résumé tuuti la mooy friendzone, mooy nga ku góor nekk xarit ak ku jigéen, moom moo ngi bëgg ku jigéen, bëgg na nekk lu ëpp, mais sañu ko ko wax. Léegi ñoom ñaar ñu toog nekk xarit noonu. La moo la fa dugal ñàkk a wax sa bëgg-bëgg si début, nga ñëw wane ka kanamu xarit, mu jàppee la xarit. Léegi yow waxal lii si am, comme ça nga mën si génn. Lu tax? Parce que yow tamit fi nga toog noonu yaa ngi perdre sa temps, parce que réellement yow amitié bi nga wax noonu, loolu nga bëgg, yow tu veux plus, tu vois. Te bu fekkee mënoo ko amaat moom, am na keneen koo ko mën a amal, donc mën nga dem si kooku. Donc gars yi, mooy noonu di mooy podcast K. Waaw, K lañ ko tuddee tur bi. Xam naa bu ñu ko déggee dañ jàpp ne wax ñaak fayral, mais moo ngi nii, on essaie de si jéem a am waxtaan am solo.
Ka Muy tekki de.
Waaw, K, waaw, K ñoo ko tuddee K nii, mais K bi CAS lan la? Chaîne d'amélioration sociale, maanaam dañ bëgg a waxtaan pour affaire yi gën a lii, parce que friendzone yi mën na créer problème yu bëri si lii. Donc moo ngi noonu. Xam naa on vous dit à la prochaine fois, incha Allah, si épisode bi si topp.
Jaajëf.
Kët jaajëf.